Alhamdulillahi summa salaatu wa salaamu ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yi safo FMTV bu Daara Alpha. Ñu ngi siyaar ñëpp, di bal xaq ñëpp, yàlla na Yàlla boole bal. Tey jii dañu fas yéene andi waxtaan laaye biir. Émission yi ñuy def mooy émission laaye biir, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ngëm du mën a mat mukk lu dul na li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko jaamu Yàlla yi. Fa tabarakallahu, li ñu fas yéene andi tey mooy nangu dogal. Jaam day nangu dogal, ndax Yàlla subhanahu wa taala lu mu namm ci jaam rek, loolu moo gën ci moom. Ndax àdduna bi bu ñu fi Yàlla àndee, lépp lu la Yàlla teg rek, jaam li gën ci moom mooy nangu rek. Ndax suñu borom bu mu bindee jaam yi, wërsëgal leen, àndee leen ci biir àdduna, kenn ku nekk fa nga ne moo gën ci yow. Ndax tey jii ki dem nekk maçon, Yàlla loolu la neex ci moom mu de nekk ko. Ki nekk docteur it noonu. Lépp métier bu waay ne rek, Yàlla loolu la dogal yow nga nekk loolu. Kon lépp loolu la ci arrivé rek, na nga xam ne dogal suñu borom la, da nga koy nangu, nga gëm ko te am gëm-gëm que ni li ma Yàlla jox ni war naa ci mën liggéey ba ëllëg ma yor ci sama bopp, yor ci sama njaboot. Waaw, jaam rek jamono ji toll nii, dëkk bi jaxasoo na torop, metti na torop, waaye li la ci mën a génne mooy nga am gëm-gëm su nga gëm Yàlla, nga nangu dogal te gëm yu neex yi ak yu naqar yi. Jaam day gëm lu neex, jëm lu naqari, mais bu neexee nga sant Yàlla, bu naqaree nga saalit. Loolu jikko yi jaam. Jaam ala kulli xaalin, bu neexee santal Yàlla, bu naqaree it santal Yàlla, ndax mbir mënul dëkke neex chaque jour. Tey day neex, suba du neex, tey mu neex suba ne nekk nit nekk. Boo xamee loolu, da ngay noppalu ci lu bari. Ndax yi may gis jamono ñu toll nii, maanaam nit nga am xol bu naqari, di dem def loo warata def, wala nga jël yëfu jàmbur, yooyu yëpp li ko waral mooy ñàkk gëm sunu borom rek. Boo gëmee suñu borom, dara àdduna du la jaaxal. Ndax tey jii nit ki boo amee problème, tëddal ba guddi nga jóg, nga jàpp. Boo jàppee, lal sa sijaada, julli ñaar rakka, ñaan sunu borom, jafe-jafe boobu nga nekkee noonu, Yàlla dimbale la ci. Waaw, ndax sunu borom dani ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen, la in sakartum la azidannakum, ngeen sant ma dolli. Kon borom bi nga xamante ne moo ñëw moom nee na ñaan leen ma, nañ ko di ñaan. Jafe-jafe yi nit, jafe-jafe bu ma am, demal njàpp ba set, julli ñaar rakka, ñaan suñu borom jafe-jafe yooyu, Yàlla dimbale la ci. Loolu mooy solution bi. Waaye àdduna bi nekk nii nekk, bu la Yàlla dimbalul lool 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 lool, di nga saalit, te jullit warul saalit. Bépp nit nekk boo nekkee ci ab diine, moo xam Diina catholique la, moo xam diina islam la. Li nga war, li la war mooy lépp lu ñëw rek seet, xamal ne dogal suñu borom la. Ndax Laxdiru dafa ne wala yaxillu, du dagan, alayhi ci mukallaf, an yafala mu jëf, fi ilan jëf, xatta ya'lam xukmallaahi fii, lu dul nu mu jëf jooju war na ko seetantal ba xam li ci Yàlla gërëm ak li ci Yàlla gërëmul. Waaw, kon wa anna fadla bi yadillaahi yuti man yasha. Ngëneel mu ngi ci loxo suñu borom, ku mu neex la koy jox. Kon nañu gëm suñu borom te jaamu ko. Gis nga, nit amul benn doomu aadama bu yor wërsëgu jaam, déedéet. Yàlla moo yor wërsëg yépp, Yàlla mooy wërsëgalal jaam yi. Ndax sunu borom dafa ne maa min daabatin fil ardi illa ala la rizquha. Sunu borom dane amul lépp lépp, amul lenn loo xamante mu ngi dox ci kaw suuf lu dul na man Yàlla maa yor wërsëg bi. Kon suñu borom moo yor lépp, kon nañ ko bàyyeek lépp. Adduna bi nag adduna bu naqaree dunde la, ndax jafe-jafe yi bari na, tooñaate yi bari na, wax lu sa yoon nekkul bari na. Mais yooyu yëpp li la ci génne mooy nga wëlbatiku, nga dellu ci suñu borom, te xam ni suñu borom mi nga xamante ni moo fi andi jaam yi, jox nañu ay solution yoo xamante ne jaam bu ci tënku rek, incha allahu sa àdduna dina oyof, sa dund àdduna du metti. Mais bu fekkente ne lu la naqaree nga foog ne doomu aadama moo la ko teg, yow moom sa dund àdduna day metti. Waaw, bul foog ni yow lu la dal rek nit moo la ko xañ, déedéet. Ndax julit amal gëm Yàlla bu wér, ngay jëf jëf joo xamante ne ëllëg suñu borom dina kontaan ci yow. Waaye itam bu fekkente ni yow mi sa wërsëg néew na, sa wërsëg bu néewee, Yàlla loolu la dogal ci yow. Kee Yàlla jox lu bari, loolu moo neex Yàlla ci kooku. Waaye li war jàmm mooy li ngay bëggal sa bopp na nga bëggal sa morom. Waaye kii bu amee kër gu rafet, am oto yu rafet, situation baax, nga ne kii ne mu mel, li mu am nii moom dam ko war a am. Mais yaa ngi wedd suñu borom. Kon julit moomul iñaan, te jamono ñu toll nii iñaan moo ñu sonal. Nit day am dara nga ne kii li mu am li tax mu am ko te man aw ma ko. Mais kooku li mu am Yàlla loola dogal ci moom. Yow li nga am yow Yàlla moo ko dogal ci yow. Kon jaam bu xëyee na dem daana ji dooleem, na daana ji dooleem. Sëriñ Babacar Si mu ni tarku tasabbubi xul min suu ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandiku ci yëngu ya. Maanaam bul toog rek nga ne lépp dina baax, déedéet, dara lu baax. Da ngay jóg nga takk sa ndigg nga dem uti. Boo demee uti, Yàlla lépp lu ma la jox rek nga xam ne Yàlla lii la ma jox. Waaw, kon fa tabarakallahu dañ doon laaye biir rek, ndax loolu mooy rôle jaam boo xamante ni mu ngi ci àdduna. Bu Yàlla ànd la ci àdduna, dafa am benn mission boo xamante ni da nga ko war a taxawee. Nit ku ne na nga taxawee benn côté rek, côté boo xamante ni jaam yi dinañ la déglu te dinañu jële njëriñ ci li ngay wax noonu. Ndax sunu borom ya ñëpp la fi nekkal, Yàlla nekkalu fa kenn, Yàlla ñëpp la fi. Ndax arrahmaani mooy xéewalu àdduna, arrahim mooy xéewalu àllaaxira. Rahmaanu boobu ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla, Ku jaamoo ku jaam yépp, Yàlla dina la jox li ma la war a jox. Mais arrahim nag, ña nga xamante ni Yàlla da leen gërëm, gërëm leen, gërëm leen àdduna, gërëm leen, gërëm na leen àllaaxira, ñoo moom arrahim. Fa tabarakallahu. Lii la ñu ànde woon tey ci ñu fas ñu waxtaane ci laaya biir. Ñu ngi gërëm mbokk internet yépp, internet, sunu internet bi nekk, sunu télévision bi nekk Daaru Alpha Combaan di FM TV. Vraiment ñu ngi ñaanal techniciens yi, di ñaanal directeur, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu suturo. Fa tabarakallahu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.